Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, leen baalu xaq, ñaan Borom bi subhanahu wa taala boo leen jégal. Xadiisul yawmi dafay wax: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man qaala xiina yusbixu wa xiina yumsi subhaanallahi alazim wa bihamdihi mi'ata marra, lam ya'ti axadun yawma alqiyaama bi afdali mimma jaa bihi illa axadun qaala mithla dalika wa zaada alayhi. Arraawi Abu Hurayra. Xadiis bés bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax nee na: képp ku wax subhaanallahi alazim wa bihamdihi 100 yoon saa buy xëy ak buy gont mu di ko wax, amul kenn kuy indi lu gën li mu indi ëllëg yowmal qiyaam, lu dul ki indi comme li mu indi ba ëppale ko. Xadis bi Abu Hurayrata moo ko solo. Kon mu ngoog, subhaanallahi alazim wa bihamdihi, baat bu gàtt la waaye bari na yool lool lool lool. Jullit bi, yonent bi nee na bu dee mu ngi koy wax 100 yoon saay buy xëyee mu wax subhaanallahi alazim wa bihamdihi. Xëy bi mooy bu yeewoo rek, bu jullee suba ba noppi. Bu gontoo mooy bu jullee gee ba noppi, mu waxaat subhaanallahi alazim wa bihamdihi 100 yoon. Bu ko saxalee, incha Allah, ëllëg yowmal qiyaam kenn du indi ci kanamu Yàlla lu ëpp li mu indi moom, lu dul ki indi lu ki doon wax li mu doon wax ba noppi ëppale ko lam ko doon wax. Lu am solo la. Yan Yàlla defal dégg ak topp. Qul qawli hada wa astaghfirullah azim li wa lakum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.